Yokk gi ci yokk sëñ Abi boo ko yokk bi mu jotee suuf si mu doon suufam, nga xam ne ci ay këyit la ne fi mu ne nii.
Sëñ Abibu Sëñ Fall.
Waaw.
Waaw, ci la ko yokk ga la kiyaat ci.
Waaw, yokkaat teen bi. Muy dox di dox di dox ba fii toll mi ngi nii, yaa ko tiimal sa bopp, gis na ndox bu la neexoon sax yo photo ko.
Mi ngi noonu. Kàddu gi nag nga ne fi la Cheikh Moustapha.
Sëñ Moussa Fall moo fi daan dal, gas teen bii ñu di fi naan, di gas, di liggéey ci carrière bi.
Fi la nekkoon, waaw. Sëñ Maam Cheikh, jërëjëf. Ñoo ngi am contentement nag di nuyu mbokki taalibe yi, di wax ne ñoo ngi fii ci Ndokk. Ndokk nag ku ko tudd di nga tudd jumaay Tuubaa ji, ndax mbooleem xeer yi nga xam ne moom lañ tabaxee jumaa ji, wax nañ ne fii lañ ko gase. Ci diir bu yàgg la ko tàmbalee ci Cheikh Moustapha bi ne sëñ Fallou ñëwee, àndoon kook suñu maam jooju nga xam ne wax nañ ne bu masaana jot ndigal lu jëm ci kër sëñ Touba day ñàkk këram ba doomam ji nga xam ne sëñ Modou Aminta, gis nañ na ba tàyyi ku masaana jaar Mbàkke bu xel ko mu amee da koy ñàkk, ca loola la ko royee. Mu doon sëñ Modou Moustapha Fall njëkk a toog xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Kenn ku ne xamoon ne déggoon na ko histoire ak carrière. Sëñ Alaaji, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la sant ndax jàppandal gii yaa ñu ko defal. Biñ ci waxtaanee ak yow nga ne ma dinaa la wan fa sa maam nekkoon, gasoon fa teen bu masaana ñëw carrière ak fa muy toog. Te li nga wax nag mooy loolu rek. Kàdd gaa ngi nii, wax nga ne fi la daa toog, teen bii tamit moo ko fi gasoon boppam ci ak nekkam. Loola tamit lu am solo la, 1951 comme ni nga ko waxee. Kon nag dañuy ñaan rek saa borom dellu ñu ko fayal. Yoon wi tamit baaxoo na lépp lu waay di gëstu nga dem ba fañ ko fam daa amee lenn la la nga ca xam nga nettalee ko fa, ndax dana tax nit ñi xamut xam. Ndokk nag mi ngi fii ci wetu Daaru Rahman. Xam naa képp ku fi bëgg a ñëwit.
7 kilomètres 14 daal.
7 kilomètres 14 ak Daaru Rahman gii gu sëñ Abdou borom dër bi. Kon daal ñoo ngi sant bu baax di ñaan sëñ Modou Moustapha Fall mi nga xam ne moo fi nekkoon ak Cheikh Amadou Fadal, nga xam ne ñëw na ba tey dawal otoom fekk si leen fii, nekk ak ñoom ci liggéey bi.
Boo demee ba nga mën a jël photo bi.
Mi ngi noonu. Waaw, mas nañ ma ko wan sax photo bi. Cheikh sëñ Fallou ñëw na fii ba tey fekk si fi Cheikh Moustapha Fall, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko ngir Baye Fall yi nekk guñ nekkoon fii. Fii tamit sëñ Alaaji ñu ngi koy waxtaanee léegi. Mag ñi bu njëkk buñ ne la fii ba Touba dox ko cim xel sax doo ko munu, da nga naan yënul maanaam. Waaye wax nañ ne nit daana yor as këmbam wala mu yor ab boolam wala mu yor ak paanam.
Wala mu yor aw dojam.
Wala mu yor aw dojam, gàddoo ko fii ba Touba ngir li sëñ Touba waxoon ne jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbb. Loolu nag yaakaar naa ne lu am solo la. Ba am na ci ñoo xam ne sax wax nañ ne seen deri bopp yi dañ daa wàccew xeer mu ànd ak xeer wa ngir teggeeku. Moom la ñuy wax naan am na ci ñoo xam ne sax bu yàggut am na kuñ ma ci wan ne ma fam daa teg bool ba ci jamono yi muy jóge fii nii ci ndokk di dem Touba, noonu la mujj mel ba ni mu faatoo, nga xam ne saxaatut karaw. Mooy li ñuy wax ab xànq. Mag ñi daa nañ xànqee fii ngir liggéeyal sëñ Touba. Loolu nag alaaji lu ñu frappé la, ndax dama koy faral di fàttaliku di ko wax ne liggéey sëñ Touba yàgg naa jaral lépp lépp ci murid yi. Ba Cheikh Moustapha Fall gàddaaye woon këram ñëw nekk fii ak mbooleem ci Baye Fall yi. Bu mu fi jógee ci la sëñ Mortala ñëw 54 54, sëñ mu daal di dem, sëñ Ablaye Fall Ndar ñëw 54 ba 1963 sëñ Ablaye Fall Ndar moo ngi fii carrière ànd koog ñun. Man mii sax yàlla defal na ma ci tawféex, sama waajur yoroon na oto boo xam ne sëñ Sidi Fall dadaa ñëw fii carrière, bu profito bu noppee booba daa yoroon oto nga xam ne bu noppee bu jógee Dakar day ñëw fii carrière, ànd ak mbokki taalibe yi ñu ko fiy sëf muy dem Touba di ko wàcce ji. Loolee man sama waajur def na ko fii ci loo xam ne xewal la.
Booba wata bëriwut.
Booba wata bëriwut.
Naar bu ñuy wax Youssou Sarsour.
Waaw.
Ak kii Youssou Sarsour. Ak daaw daaw yi ak naar bi waay ñoo daan abal sëriñ bi wata. Mbaa bu ñu abalee wutul luyee ko.
Nga xam ne booba saanaka saret sax bëreegul.
Waaw.
Booba saret sax bëreegul.
Déedéet.
Booba saret amagul.
Bëriwul.
Waaw, ndax nit ñi moom fu ñuy yanoo ay ndab di yóbbu.
Ay semt.
Ay waaw, ay ak i xeer, loolu booba daanaka li am bëriwul. Kon sëñ Maam Cheikh, jërëjëf Diop.
Ñaari mbàkk yi daal ñoo daan able ay oto. Bu ñu able wutul luyee. Ñu yendoo daw foofu di sarsi fii di dem.
Touba nga xam ne sëñ bi booba yoon yi sax melagul nii, ndax gis nga tey àll bi ni mu leeree. Waaye booba àll bi melagul nii. Moo tax sëñ Touba daal la mu waxoon ne ku ci feeñ dootoo nëbbu. Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Cheikh Moustapha Fall, yàlla nañu ko yàlla fayal te taas ñu ci barkeem. Jërëjëf.
Continuer am dem ci xeer.
Waaw.